Dafa am benn xibaar bu waxoon ni li nga xam ñoo di Américains yi wuurul ñu participer ci JOJ yi am fii ci Dakar. Comité olympique ba nag daal di nañuy weddi yooyu lay xibaar ni du dëgg, amul benn yoon bu xibaar boobu jib ba tax ñuy dànkaafu ni xew-xew bu toll nii ci àdduna bi, Sénégal di ko dalloo muy bu jëkk doon luy honoré Afrique, jaaduwul ñu ciy joxe ay xibaar yoo xam ne dëgguwul, ba tax ñuy sàkku ci mboolem média yi lépp loo xamante ni xibaar la bu mën a déstabiliser yëf yi ni muy doxee ci Sénégal, ñu dund dëgg-dëgg patriotisme ngir kat di jot xibaar yu dëgg yu officiel ci comité olympique bi, wala if ñuy joxe xibaar yoo xam ne dëgguwul te mën a jaxase xel yi, indi ay jiixi jaaxa. Yegg nañu daanaka ci jamonoy organisation yi kon di wax loo xam ne méngoowul ak li am, daanaka jubluwaay bi kenn xamul lu mu doon, te it nag rafetlu wuñu ko. Nañ soppi doxalin tey jot information yu wóor ci wetu comité olympique bi. Ba tey ci wàllu xibaar ci la ñuy demee ci wàllu bitim réew, foofee ca Mali.